Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm. Guinéen yi nekk fii ci Sénégal, mel na ni jamono ji tama ëpp na li buuma, ndaxte ki nga xam te ne moo di ministre des Affaires étrangères xamle na ay kàddu ci lu jëm ci ñi nga xam te ne jëlee na leen ci réew mi, yóbbuwaat leen ci seen dëkk, mu di lu mat 59 ñoo nga xam te ne ay Guinéen lan ci li nga xam te ne moo di manifestation yi, ñu jàpp leen delloo leen ci seen dëkk bële fa Guinée. Loolee waral démb lu bëri bëri ci ay nit di buuxante fële ca ambassade wala ca consul bi nga xam te ne moo di bu fii di Guinée ci bi nekk fii nga xam te ne moo di ci Sénégal. Moom moomee nag di Aïssata Tall Sall, lam ca xamle moo di ni du ni ñëpp lañ jikki-jikki di leen jàpp, waaye daal ñi nga xam te ne jàpp na leen mooy ñoo xam te ne def nañ dara. Ku deful infraction, defoo dara, kenn jàppu la. Waaye daal ñoom ñoo ni mënoo nekk ci réewum jàmbur ba pare di def ay infraction, ay mbir yeneen yoo xamante ne du tere ñu di la yóbbu ca fële ca sab dëkk. Moom nee na nag mënta indi ab problème ci wàllum diplomatie, ndax kat moom nee na, moom Aïssata Tall Sall, kii nga xamante ne moo di kii di ministre kee nga xamante ne moo di ambassade ba nekkee wala ministre affaires étrangères ba nekkee fële ci Guinée, moom itam ay wóola leen, te it ay mbokk lan, te it ñoom fu ñu toll ñu ngi déggante ci lépp loo xamante ne jëm na ci mbiri yoon ak it mbiri lu doxal li nga xamante ne moo di seen ñaari dëkk yooyu. Waral mu ni loolu mënta dox ba indi li nga xamante ne moo di ak féewalo ci ñoom ñaar wala ci ñaari dëkk yi ci lu jëm ci li nga xamante ne moo di ci wàllum diplomatie, ndax kat ñee dañoo def ak njombe, ñu jël leen delluwaat leen ci seen dëkk. Nan xam ne loolee rek mooy la nga xamante ni moo ko waral, waaye du ni dañoo jikki-jikki rek di leen jàpp di tëj ak def yëf. Waaye nañ ca xam ni ñi nga xamante ne ñooy di Guinéens yi, mel na ni kon ñi ci amandi kayit kon day mel ni bëriwul, ndaxte buñ amee lu mel noonu ñu xëy gis ca consulat ba ñu bëree bëri ci ay nit ñoo xamante ni dañoo dem di buuxante rang bu métti bu nga xamante ni maara deytaay. Kon day nuru ni ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekk fële ci Guinée, ci dëkk Guinée nekk ci biir Sénégal, kon ñu ci bëree bëri nekku ñoon en règle. Kon ñoom ci lu yan kayit lañ yoroon? Loolu it nekkat beneen mbir boo xamante ni ñi nga xamante ni ñoo di autorités yi war nañ koo régler. Naka noonu ñi nga xamante ni amuñu ay kayit, amuñu dara, ñu mën a dellu ci seeni dëkk, ndax ne li nga xamante ne moo di diplomatie baax na, waaye koo xamante ni amooy kayit, amoo dara, moom nekkaale sa dëkkit loolu wóorul. Kon bu boobaa loolu day indiwaat beneen mbir, mu di ñi nga xamante ne ñi ngi fanaan ci mbedd yi di dëkkuñ ci réew mi, ñi dëkkee Niger nekk ci réew mi, ñi dëkkee Nigéria nekk ci réew mi, ñi dëkkee ci yeneen i dëkk ba ci Djibouti ak yooyu, ñoo ñëpp nekk ci suñ biir réew mi. Kon war nañ koo régler ba nekk ñoom ñëpp en règle, moo xam ñene ca Mali ak ñoo ñëpp ñëpp ñu nekk en règle, ñu mën leen bàyyi suñ réew mi. Ñi nga xam ne nag nekkuñ en règle ak Sénégal ak suñ doxalin, ñu mën leen a jëlaat ndànk, dugal leen ci ay roplaan, yóbbu leen ci seen dëkk. Jërë ngeen jëf.